Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine woon Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di ñaanal kilifa diine yëpp, Yàlla na leen Yàlla bàyyi suñu kanam. Di ñaan Yàlla nag burdu bi nga xamante ne moom lañ commencé, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal nag suñu xalif général, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Tey nag dama am émission boo xamante ni émission spéciale, ñu dalal ki nga xamante ni suñu papa la, suñu conseiller la, suñu lépp la, muy Père Diaw. Gannaaw ba saison bi tëjee war a tijji, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bilan saison bi. Maa ko sàkku nag, wax dëgg Yàlla, ndax nee naa leen dafa am loo xamante ni mënul ñàkk, parce que tamit parfois xam-xamam il faut que tamit mu koy partager ak ñun, affaire di gën a yokk. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax, ndax temps amul, mais def koo def rien que pour me faire plaisir. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mooy suñu papa Diaw borom Géejawaay. Maa ngi lay ziar, Père.
Waaw Fatma, maa ngi lay nuyu, di kontaan bu baax, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di gërëm suma sëriñ El Hadj Malick, di gërëm sëriñ Babacar Sy, di gërëm waa Tivaouane yëpp, di ñaan gàmmu gi ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di ñaan bépp taalibi Cheikh wala fépp fu jullit nekk, Yàlla yombalal la paasu Tivaouane, yombal la teraanga yi nga war a def Tivaouane, ndax Maodo moo woote, Alaaji Malick moo woote guddi yonent bi, te guddi yonent bi ku ci def benn dërëm yi nga xam ni yonent bi kenn la. Moo tax Alaaji Malick wootewul benn bis bu dul bisu yonent bi pour ñu màggalal ko guddi yonent bi. May dellu di nuyu waalo gi ma bokk, ndax man waalo waalo la, taalibi Alaaji Malick la. Di gërëm waa Géejawaay, di gërëm sa kilifa Fallou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla dimbali ko. Fatma, di la ñaanal, ndax damay bañ a fàtte, moo tax ma démarré la. Fatma, maa ngi ñaan Yàlla dimbalil la boppam, dolli ci li mu la dimbali woon. Fatma, maa ngi lay topp guddi ak bëccëg. Fatma, yow jàmbaar nga. Fatma, jigéen ju mën góor nga. Fatma, xale bu baax nga. Fatma, da nga yor site internet mais bëggoo lu bon. Fatma, lu baax rek ngay wax. Moo tax ba Allemagne am na ñu may woo di ma wax: mais Jaw, Fatma lu mu la defal? Lépp lu ma wax ci Fatma am na lu des, ndax taalibe Maodo la, jigéen ju mën góor la, jigéen ju am fayda la. Milieu làmb bii mu nekk kenn yabu ko ci. Képp kuy def dara te Fatma ñëwul, day mel ni ngay togg te amul xorom. May wax rek Fallou Ndiaye nga téyel ñu Fatma. Mais li ma waxoon, li may gën a neex ci suma àdduna, ñu ñëw wax ma ni ma tey la ñuy maye Fatma. Maa ngi koy ñaan ci weeru màggal wi. Bëgg boroom kër nag, jigéen ju ne bëgg na ko, mais yàlla na la Yàlla may boroom kër bu baax, bu la yërëm, boo xam ne du jeexal teraanga, ba li nga ci séentu yëpp nga gis ko.
Fatma, à vrai dire, mënuma wax te waxuma loolu. Di ñaanal Gaston Mbengue suma mag, ndax sunu maam yi ñu ngi daje ci Tabaski ma buñ ba ca Dagana. Di ñaanal doomam Makan, di ñaanal njabootam, di ñaanal suma frère Aziz, di ñaanal Baye, di ñaanal promoteur yëpp. Di la wax ni site internet yi bëgguma ci sore, mais am réew boo ci dëkkee bokk fa, am benn sport boo xam ni yaa ngi koy dund pendant des années. Ñi bare woon xam-xam, ñi ci ëpp génn nañu àdduna. Nga dëkk ci dëkk bu mel ni Géejawaay, nga ñëw ñaan ma pour ñu waxtaan ci. Du ma def lu dul waxtaan ak yow, ndax moomuma sama suba. Fatma, ba nga laaj ma leneen.
Am na solo, mais père, ba dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy saison ren. Gis nañ saison bi jeex na, bien vrai que nag am na ci benn structure boo nekk, ndax xam nga gars yi moom da ngay def ay recherche, ndax père moom dafa noppi jàpp ñàmbura, mais nekk te bureau des amateurs, yow yaa fay porte parole bi. Loolu dinañ ci waxtaan, mais bala ñoo ñëw ci loolu, saison ren presque 2 semaines moom moo ci des, le 1er octobre ñëw, Mama Lamine war koo inauguré ak Gora Sock. Mais saison bi passé te sama doon defal bilan, lan nga ma ciy wax?
Waa saison bi nañ ci sant Yàlla, ndax am na ñun ci àndaloon, sunu borom dogal na tey nekkuñu fi. Àdduna benn capital rek moo ci am, mooy capitalu wér ak dund. Dund gii ñuy dund ci loxol Yàlla rek la ne. Wér gi Yàlla ko yor, wërsëg Yàlla koy joxe. Kon bu nu Yàlla suturaalee, làmb ji ubbi, Yàlla mu yor programme yi. Ñun programme bi yoruñu ko, programme bi Yàlla moo ko yor di ko doxal. Mu nekk saison boo xam ni promoteur yi lépp luñ ci man def nañ ko. Et ba Yàlla dogal saison bi tëj ci tëjin wu rafet, muy diggante Mor Kankan ak Youssou Ndour. Mor Kankan nag bëgg naa wax ci moom tuuti. C'est parce que mbër la moo xam ni vraiment maa ngi ñaan mbër yëpp ñu gën a góorgóorlu ci taxawaayu Mor Kankan ci làmb. Mor Kankan ni muy dunde làmb, mérito ñu fay ko lu nekk, ndax làmb daf koy jox àqam. Di jàmbaari fàkk tëdd, mën a bëre lool te mën bis. Su ñëwee ci bis daf koy jox àqam. Te entre Bawal ak Géejawaay, mbëru Géejawaay yi ak mbëru Bawal ak bu Pikine ak bu Parcelles ak tolluwuma ci làmb foo xam ne vraiment damay jël rek sama waa kër naan leen yow la, yow la. Bis boobu dafa ànd ak ay bokkam, entraîné, wuti sëriñ, ñaanlu, ñëw ci bis bi, def ci li mu ci war a def yépp, ba képp koo xam ne avant muy daje Youssou Ndour pour ñu bëree, vraiment amul benn amateur boo xam ne ñëw nga ci làmb ji sax xol seddul ci Mor Kankan. Ku bañ a daanu bul bëree. Mënoon nga wane ngore di wala nga wane ragal, mais da nga wane fulla, wane fayda, bëre, def li nga war a def ba Yàlla indi ay dogalam, nga jóg ànd ak say bokk dellu ci sa camp. Maa ngi wax rek waa Bawol ñu gën la jàppale, ndax wax nga ko waxati ko ne nañu la jàppale. Bawal à part Tapha Tine mënuñu am benn mbër mu mel ni Mor Kankan. Mën nga ko ëpp wala nga ëpp ko doole, mais mën bis, jox bis àqam. En réalité man mi nga xam ni yàgg naa ci làmb, Mor Kankan maa ngi lay féliciter, di la ñaanal Yàlla, di ñaan combat boo amati budul waa Géejawaay, Yàlla na la Yàlla may ndam. May wax rek ni saison bi lenn rek moo métti ci promoteur bi tëggoon làmb ji, ma bëggoon nga wax ba turam.
Ibou Laye la.
Ibou Laye, sa journée bi nga ko tëggee, ñëpp xam ne ni tëgg nga bis. Nga dem ba journée bi ñu ni suba la wala ginnaaw suba, Yàlla indi ay dogalam, journée bi yàqu. Boo tax nga xam ni Yàlla rek moo mën a programmer. Journée boobu ñëw, stade bi mel noo xam ni mbër yi ñuy fay 100 millions mënuñoo melal noonu stade bi. Lenn rek laa bëgg nga tontu ma ci, xama ci ban site nga may tontu, mais Ibou Laye, na nga dolli Youssou Ndour, na nga dolli Mor Kankan. Xam nga dolli mën nga commencer ci 100 000 ba ci ay millions, mais mbër yooyu bu fekkee ni cachet bi nga d'accord ak ñoom moom nga leen fay yem ca, en réalité yow doxaloo làmb. Ibou Laye, ba nga laaj ma leneen, dama bëgg mbër yi dañuy fay mbër 100 millions, mënuñu mel noonu stade bi. Mbër yi ñëw feesal dell stade bi, mbër yi nga tëggee yëpp wane ngor. Man waxuma mbër yu ndaw yi ci gannaaw, ndax kenn du mbër mu ndaw, mais Youssou Ndour ak Mor Kankan bëgg naa Ibou Laye ni Père Diaw tax nga ma dolli leen nangam. Bu fekkee ni dolli woo leen te sama wax ji taxul nga dolli leen, boo tëggatee combat te mu mel noonu te nga am ci lu kawe sa njort, Mbër mu ne nanga ko fekk fi mu ne nga dolli ko dara ba nga laaj ma leneen.
Bala ñuy ñëw ci beneen partie bi, vi da nga dugg ci Mor Kanka, révélation la, dugg ci Youssou Ndour. Tey Géejawaay, nan nga gisee espoir yi, révélation yi fi nekk, bala ñuy dugg ci biir combat?
Waaw, xam nga toujours am na wax dafa jafe. Man Géejawaay laa dëkk, mbër yëpp man maa leen jaboote. Te léegi sama arène nationale mu ngi nii.
Téléphone.
Mooy suma téléphone. Heure bu combat amee damay jënd loolu tubaab bi di jaay, tëdd ci suma lal di seetaan làmb. Kon làmb léegi ku ma cay fiir du ma ni du ma fa ñëw de, mais mën nga ñëw bis yu bare duñu daje. Kon man li ma war mooy ma jaboote ñëpp. Géejawaay nag dama fi am suma doom joo xam ni su ma waxee ci site internet ba mu jeex te waxuma waxam duma gor, muy ndigal. Ndigal wax naa ko waxati ko, mbër la moo xam ni terale na ma nu nekk. Xam nga man lan moo may teral? Fan ma jël lan moo may teral moom nga may laaj.
Lan moo lay teral, père?
Mooy yëg. Moom daf ma yëg, xam ni man wutuma ci mbër dara, mais lépp lu muy def amul benn ciit buñ koy këpp ñu naan ko e bul tudd Père Diaw de, moom loolu dalu ko.
Ñu naan bul tudd Père.
Non, li xew Géejawaay kenn du ko wax, waaye man sama arène nationale a ngi nii. Amatuma benn jotu dem ci benn école de lutte, amuma benn jotu mbër, ndax looy def 73 à nos jours jàngal ci ay nit ñu bëgg ci làmb ba tey ñu mën a gérer, war nga mën a bàyyi loolu ak xale yi. Tey amuma lu muy xëcc fii ci biir Géejawaay.
Mel.
Non, lépp loo xam ne mbërum Géejawaay xewle na ko, du ma am jàmm. Bu mbër mi daan bëree, boo ma tiimoon ci suma kawlal di ma filmer ak son bu mbërum Géejawaay def, danaa ko def. Mais dama xëccootul ci problème mu école de lutte yi wala mbër yi wala ma di leen jóge sumay at mayatuma ko.
Boo da cee sentir retour sa bopp.
Sentir suma bopp passeetul ngay def benn mbir pendant 35 ans wala 40 ans, at yi mayatuma ko. Te bëri bi dafa changé, fan sa club yi ak amateurs yi, amateurs yi bareetuñ ci làmb, fan sa club moo bare ci làmb. Te kilifa laa, te sama palmarès ci làmb dafa rafet. Kon dama war a éviter loo xam ni ëllëg nit danaan gis nga Père Diaw lañu ko def. Kon loolu moo waral ma wàññi suma tànk ci làmb, xam ni bu ñu bëree balaa bëri bi di jeex fi ma tëdd ci suma lal dinaa xam lépp. Mais man daal ndigal mooy sama péete. Comment dirais, ndigal mooy suma féete ci làmb, ak Mbay Jaw mooy suma féete ci làmb, ak Jackson ak suma turandoo Jawda. Ñooñu daal suñuy bëree yàlla mën na dogal di fekk ñoom dañu may dund, ma sol suma dàll ñëw seetaan leen, ndax suma ngar mi mayetuma sax may wàcc ci terrain bi. Mais ku dul kooku suy bëri ci biir Géejawaay dinaa la ñaanal yàlla.
Xanaa ñooñ kon da nga jàpp ne ñooñ daal ñoo am seeni bés di déplacé wu di la woo ñeneen ñi sa kii wu ñu.
Waaw, merci beaucoup. Heure boo xamee ni combat am na fii ci biir Géejawaay, damay taal suma portable rek gis ni mbër mii ci biir Géejawaay mu ngi bëree. Mbër yooyu nag bu ñu amee combat du 100 francs. Ndigal nag at mu nekk dana ma defal teraanga joo xam dafa mel ni ay millions. Pendant 7 ans wala 8 ans ma ngi koy def. 3 ans yi mu toog bëriwul sax dafa ma koy defal, di ma indil teraanga, ndax man ko yeyoo teraanga la. Làmb teraanga bu ma ci mbër defal au niveau du Géejawaay rek maa ko moom. Waaye Jackson ak Mbay Jaw ak ndigal ak suma turandoo, ñooñu daal bàyyi nañ ma xel ba lépp lu ñu nekk di ñu ñëw wax ma. Ñi ci desee di ñu dajeeg man nii ci mbedd mi, père am naa combat, soo waxee ak man ci mbedd mi, wax ak yow ci mbedd mi ba nga laaj ma leneen.
Beneen bi tamit, comme ci Géejawaay lañ nekk ba tey, ñooñu ñoo la yëg, loolu lañ bëgg a wax. Kon daal Père Diaw ñooñu daal ñoo ñëw ci moom wax ay combat am. Kon daal ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul doo ko yëg.
Xaw ma ni sax ñi ma yëgul, ndax à vrai dire wax dafa naqadi. Souvent souvent ma wax dara rek nga gis ko jog ni dégg li Père Diaw wax. Man du ma wax lu ñaaw ci Géejawaay. Balla Gaye numéro 1 magewuma 7 ans.
Ñu ngi doon ñaan Yàlla mu des ci àdduna bi léegi, àdduna bi ba léegi. Maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla jéggal ko. Waaye école de lutte Balla Gaye bii, 3 at a ngi nii teguma fa sama tànk.
Père, tax lan?
Man nitu parole la, nit ku am ngëm-ngëm la. Li may def Géejawaay rek tax ma di ko def. Kon ñi nga xam ni maa leen jàngal métier mi ñu di ko def, te ñu jël mbir mi mel ni ku ci siis, mel ni ñam wu sotti la, ñu bàyyi leen ak loolu te jël suñu téléphone bu làmb amee ñu seetaan. Ndax ñun, man mbër jariñu ma dara. Wax jiitu tey laa ko wax, man maa jëriñ mbër yi. Wax ji sax am na ñoo xam ne buñ ko déggee dañ naan dégg nga Père Diaw li mu waxati. Mais wax dëgg dafa am solo. Gis nga àdduna bi fii mu jëm eggagu fa, ndax léegi dëgg dañ ko bëgg jël sànni ko ci àll ba. Suma classe gi bu ñuy wax dëgg dañuy yàgg, dañuy xuloo wala dañu mer. Man làmba jëriñu ma dara, man maa jëriñ làmb. Li may wax ni maa naawal hélicoptère yi, maa doon rendi nag yi, maa doon jënd billet yi, maa doon indi t-shirt yi. Man maay taxaw ñu xam ni nitu Géejawaay ki am charisme fekkee bi ñuy mbojj dugub ci, man maa xam pepp bi nan la toll. Dépassé naa di xëccoo dara. Fii nga ñëw di ma laaj suma kër la, suma yeneen soxna yi bëggatuñu sax may wax ci làmb, mais mënuñu maa tere wax ci làmb, ndax làmb dama cee bokk. Ma wax rek ni la école de lutte yi ci Géejawaay yëpp xataluma leen, ndax kenn gisuma. Ku ciy bëre ñëw ba sama kër ni ma père dama am combat, am naa fulla ju toll ni toog ci suma lal ak ñaanal la Yàlla, Yàlla may la ndam. Fatma Dia daal, képp kuy bëri ci biir Géejawaay, maa ngi ñaan booy bëre Yàlla na la Yàlla defal ndam. Mais ñi di waaxu di ñëw suma kër naan ma damay bëre, du ma leen yamaleeg ñi ma yëgalul seen bëre ba nga laaj ma leneen.
Kon nga jàpp ni cër bi dafa des, am ñoo xamante ne tey Père Diaw, tey fi nga toll ci làmb, def lu ne ci làmb, tey cër bi ñu waroon a jox Père Diaw ci biir Géejawaay dafa des.
Non, Fatma Dia nag dépassé naa cër. Man xool nga ni ma Yàlla bindee. Yàlla def ma bind bind bu mat, bind ma bindin bu rafet, ba pare may ma juddu. Li gën a jafe ci àdduna, doo taxaw ak nit mun la nitu guddi nga wala jaam nga. Maanaam sama maam mooy Sénégal, sama maam mooy Yoro Jaw Booli Mbooj mi may wax jamono bu nekk. Bi Faidherbe ba ñëwee fii ci réew mi, sama maam Linguère Ndate Yàlla la jëkk toxal ànd ak Yoro Jaw. Man buur la. Ñi ñemee dëgg yëpp buñ may seetaan dañuy bég, mais ñi fooñe buñ may seetaan du ñu bég. Mais dama bég ci sama borom ngir ni ma bindee, te mënoon na ma bind ma muuma, mais mu bind ma jox ma juddu, jox ma bëgg-bëggu làmb, ma def ci suma waru gar ba toll fii. Kon pour nga naan Géejawaay sentir nañ ma wala sentiruñ ma, mais Géejawaay niñ may sentir dafa ëpp. Waaye ki am xew yëgal la nga dem ci xew ma, mais boo ñëwee ci xew jaambur toj kaase yaa tooñ. Te actuellement nii nag tolloo tuba ci ñëw ci école de lutte yi naan jëmal gauche ak jëmal droite. Ña ma àndaloon ba ñu nekk ay champion ba léegi li ñu des ci làmb bareetuñu. Même bu ma toogul ñooñu war nañ ma père toogal noppalu. Am naa droit dem seetaani wala làmbaam ma taal suma téléphone, mais en réalité Géejawaay man rek la ñuy wër ba nga laaj ma leneen.
Ok, beneen bi mooy tamit gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2 am combat am ak Siteu, ndax dañuy wax ci Géejawaay te dañuy bañ a dépassé kii. Ñu gis ni dafa def sortie na Père Diaw suñu papa la, wax ay seede si yow ne dañ ko baalu àq. Père Diaw dama baalu àq, wax si combat bi ak Siteu na ci sentir boppam ci yow. Père Diaw ak Lac de Guiers, ñu gis ni même bu fekkee sax daaw ko def, combat bi dafa fës. Bu mu waxee ne Père Diaw, Père Diaw, lu xew? Yéen ñaar da ngeen amoon benn problème wala dafa am lu mu bëgg? Parfois sax maa ngi koy toon naa koy daw làqu xalaas tarkindaa yi ngay kii, mais en réalité yaa Lac de Guiers lan la?
Xam nga yow da ngay dégg Lac de Guiers te xamuloo lan mooy Lac de Guiers. Lac de Guiers benn dëkk la. Tur bi, turu Lac de Guiers mooy ñiij. Mais tubaab bi bi mu ñëwee def fi tiwa Lac de Guiers bi nga xam ni ndox mi mu ngi jóge ci suma toolu maam, suma maam Waali bi jur suma baay. Tiwo bi ñu bâtardé bi ñu branché sama toolu maam ci digg bi lañ ko jaarale, tubaab bi tudde ko Lac de Guiers. Lac de Guiers numéro 1 tëkkul Lac de Guiers. Waalo waalo dafa ñëwoon di liggéey ci usine bi. Bi mu ñëwee Dakar di bëree, mu jël turu Lac de Guiers muy ci waalo ca Ndeer. Lac de Guiers numéro 2 tudde ko boppam. Ma doon jàppale ñoom Aline Sey, ñoom Mohamed Ali, ba ci Lac de Guiers numéro 1, ba ci Lac de Guiers numéro 2 mi nga xam ne làmb ji moo ci man.
Way, moo man ci làmb ji. Problème mu roi des arènes, Lac de Guiers ëpp na roi des arènes. Lac de Guiers mooy complexe, mais Lac de Guiers daanuwul ci làmb ji. Non, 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 Lac de Guiers mas sa daanu contre Eumeu Sène. Arbitre yi ñoo bëgg mu daanu, mais Lac de Guiers moo daan Eumeu Sène. Man jaw maa ko wax, lu ma ci góob, lu ma ci góob dinaa ko gar. Eumeu Sène, Lac de Guiers, Eumeu Sène du jaay photo yi mu daane Lac de Guiers mukk. Kon Lac de Guiers moo man ci làmb ji, dugg ci làmb ji ba toll fii, bëreeg ñi fi man te kenn masula daan, mais mooy le meilleur. Te loolu muy seere la ñëpp war a seere. Am na ñuy toog ñu këpp leen micro ba ñu pare, bu ñu naree tudd sama tur dañuy muuma. Ah oui, xam nga nit ki mën na la yéene ñàkk, yéene la dee, yéene la feebar, sunu borom def ci yow ak wér, teral la sa wàllu yaram. Man teraangi bii ma Yàlla def ci suma bind moo ma gën a loon mu jox ma lu dul jeex te bind ma neneen. Man Yàlla ni ma bindee may ma ma fasaa di wax te ñuy wax xam ni kii di wax garmi la te dëgg lay wax. Loolu moo ma gën a neex ci suma dund. Lac de Guiers maay baayam. Lac de Guiers numéro 2, man maay baayam, ndax bi ma koy jàppale, jàppale yombul. Lac de Guiers reyal naa ko ñetti nag, yeewal ko ay nag, bisu combat mu rey ko, ma jaayal ko 6 million ci ay billets, jëlal ko 50 car avenue Sëñ Babacar Sy, buntu kër Lac de Guiers ba Dalal Jàmm, 508 ki super maa ko rangale ba ca Dalal Jàmm, muy 50 car. Man naawal hélicoptère contre Modou Lo, naaw ñëw Demba Diop quatre fois dellu si. Kooku sama waajaa ko def, Alaaji Malick Gakou, président ne président école de lutte bu mel ni Malick Gakou dootul am ci àdduna. Ay centaine de millions la def au niveau du Guédiawaye, def ko ci basket bi, def ko ci football bi, def ko ci làmb ji. Moo tax bàjj bi ma roccee sama loxo ci làmb ji ba léegi, wallaay Guédiawaye bu nee feeñul xuloowuma nag, mais hélicoptère bu naaw nañu fexe hélicoptère naawaat.
Loolu ko Balla Gaye Modou Lo.
Ma ne naawal naa Balla Gaye Modou Lo, naawal naa Lac de Guiers Modou Lo. Amul benn président école de lutte wala écurie bu man loolu, sama waa ji rekk man loolu. Kon nag Lac de Guiers bu ma jaaree ak moom foofu yëpp, taxawu ko ci ay bisam contre Eumeu Sène bii, man maa réglé combat bi, ma ànd ak moom bu mu gëñee Eumeu Sène, te sax da doon bañ a forcer juum, mais combat wu keroog mën na dóor Eumeu Sène ba mu tëdd ndax moo jekku combat bi, waaye géré na ko ci wàllu mën a bëre. Moo tax ma ni la moom li mu yor mu ëpp doole roi des arènes. Lac de Guiers maay baayam, bisam bii dem gi nag eggagunu ci, waaye lépp loo xam ne xalaat naa ko mu mën a gagné Siteu dinaa ko wax.
Noo gisee combat boobu moom Siteu?
Ni ma ko gisee fa la combat yam, mais Siteu bu bëreeg Lac de Guiers ba pare ci lay comprendre, ndax Siteu dama ko bëgg. Bu du contact Lac de Guiers du ma wax ci Siteu. Siteu mbër yu bare man war nañu xool ci Siteu. Siteu dana am ndam ci kaw, du mën a bëreem sax, tëlewul bëre, mais sunu borom day fay Siteu xolam. Siteu lii mu def barka démb ànd ak nit, carrière Siteu matagul 10 ans, matagul 11 ans, kooku mu àndaloon mu génn àdduna, ànduñu lu mat 6 ans, mu jël ay millions tabaxal ko kër, dugal ca ndeyam ba pare wàlla feebar bépp mbër mu nekk jàmm gën. Mbër moo gis mu barka démb kii njaago bi nu mu tudd, Liis Njaago, noonu moom la tudd, ñaari njaago la wax ma.
Liis ak Laurent.
Liis laa wax. Dafa taxaw di def yéene ci ñi mu bëgg àndal, ñi ànd ak moom, mu bëgg am dimbali leen ba man ma bëgg Liis, bëgg Siteu. Siteu nag sama mbëggeel ci moom du ma ko nëbb, mais dafa laal suma doom. Moom day bëreeg Lac de Guiers, man damay bëreeg Max Mbergane. Te Max Mbergane tey bu ñu tëggoon combat wu Max Mbergane ak Père Diaw du def 2 minutes.
Kuy bët?
Non, du ma moroomu si, bokkuñu sax. Yow doo teg ci Max. Max ancien.
Day kii de.
Non, ma ne li ma wax daal, Siteu maa ngi lay ñaanal ci sa àdduna, te di wax ni mbër yi ku toog ci plateau war na wax ci Siteu. Siteu daal moo baax.
Mais Lac de Guiers Siteu, ñu bari dañ ne Lac de Guiers combat bi moom mooy dernière chance ak lu mënti xew moom warul niir ak Siteu.
Lac de Guiers wax maay niilam. Yow wax ma niilu Lac de Guiers, da nga koy lim.
Kon rasu bi taxaw bañ a défendre boppam comme ni muy bëri.
Kan mooy rasu? Bépp mbër li ngay jëkk jàng ci bëre mooy rasu. Boo jàngee rasu ba man rasu, da nga war a mën a cong. Boo mënee cong, da nga war a mën a jàng tànk ba bu nee càppit sa tànk doo tiit. Da nga mën a cabaxal, da nga war a mboot wéng fàqat nuuju sentiri wër ndomb guitare. La dëgër lépp lu mbër di man koo tax mu mën ci mbër yi.
Kon mën na bëre.
Non, loolu nag Fatma Dia, su fekkee ni yaa ngi calculer ndax Lac de Guiers mën na bëri, dem fi yemale émission bi.
Ndax?
Dogu naa ci Serigne Babacar Sy, moo mën ci mbër yi.
Lac de Guiers moo mën ci mbër yi.
Lac de Guiers mën ci mbër yi, wax ji déggin la laaj. Ndax bëreewul ak waa Géejawaay. Day jóge ci biir Géejawaay def sortie di bëre ak yeneen mbër yi. Siteu nelawatul te Lac de Guiers ma ngi nelaw, xasuma ko nag. Siteu bu bëreeg Lac de Guiers ba pare, na ngeen ko poser ay question ci kàttanu Yàlla. Bu nu bëree ba pare, lii xew Yàlla ko xam. Mais Lac de Guiers ku bëreeg moom di nga xam ni bëree nga ak mbër. Lac de Guiers mbër la. Lac de Guiers suma dooma. Bis bi moom woo na waalo, mais man maa ngi woo waa waalo yëpp. Waalo yëpp nañu taxaw Lac de Guiers, muy pël yi ak naar yi, ancien gloire yi nekk waalo, sëriñ si nekk waalo, pël yi nekk waalo. Bis ba nañu jàppale Lac de Guiers ngir li mu jël cëram delloo ko waalo. Doomu Casamance la, mais bala mu naan Casamance day wax waalo, te Casamance ak waalo benn lañu. Ñaari dëkk yi mu tudde boppam, ndam la ci bëgg. Na waalo jàpp, Casamance jàpp, Géejawaay jàpp, Lac de Guiers dem bëre ji daan ba nga laaj ma leneen.
Kon jàpp nga ne combat bi dina am ci yeneen changement yi?
Non, xam nga man dama nekk kilifa ci làmb, te Père Diaw li mu wax di dëgg du dëgg, waruma ko def. Li ma mën a waat daal, bis boobu, combat boobu, promoteur bi ko tëgg, tu as mille chance midi ku mu fekkul ci stade bi doo am place. Te bëri bu rëy dana fa am, te ñaari mbër yu yaru ñoo daje. Doo mës a dégg Siteu wax Lac de Guiers lu ñaaw, te Lac de Guiers xamul lu ñaaw te du ko wax ngir ñun, ndax ñun niñ ko yaree mooy wax wax ju baax. Bu bis ba jotee mu dem ci stade ba indi fulla ba nga laaj ma leneen sama waajee man ci làmb ji.
Am na solo. Beneen bi mooy Père Diaw nan la def pour intégrer bureau des amateurs, ndax gis nañ ni moom mooy porte parole bi te Père Diaw doxeewu ko, waxeewu ko.
Xam nga làmb, président des amateurs, bu ma gisee ay nit di ko xëccu di daj lu nekk pour nekk président bi, amul salaire, du jànjeekoo mi ko nekkoon. Bi mu nekkee ci làmb ji daf ko doxal di ko doxal ba xam ni jaadootul, mu jox ko Cheikh Sarr. Mais bi Cheikh Sarr ñëwee def na li mu man, mais nun amateurs yi ñoo dem tallaat ko suñu loxo ni ko doxalinu Cheikh Sarr baax na, waaye sa doxalin moo nu gën a. Te du jaañ jamono boo xamee ni mi ngi xëccoo bureau des amateurs, man damay takk suma ndigg ndax suma frère la, di lébu dëkk ci biir Dakar, dëkk ca Jekko, di kilifa, di def lu bare ti di wax tuuti. Man ñetti yoon yéen ko fal yëpp, man maay porte parole, mais du ma ko doxee, du ma ko waxee. Man li ma Yàlla defal ëpp na loolu. May wax rek ni léeg-léeg ma dajeeg nit mun ma lan moo tax man loo nekk président des amateurs, wala lan moo tax doo dem xëccoo ji CNG. Man làmb xëccuwuma ci dara, li ma ci Yàlla defal doy na. Làmb teral na ma, fu ma jëm dajeeg nit mu ni Père Diaw a ngi nii, te bëgguma wax ci micro lu ñaaw. Ma lay wax rek ni bureau des amateurs maay seen porte parole. Lépp lu ma wax du jaañ laa ko waxal, lépp lu ma wax amateurs yi laa ko waxal, lépp lu ma wax làmb laa ko waxal. Kon Fatma, maa ngi lay déglu ba nga posé ma ay question.
Beneen bi mooy gis nañu léegi comme lan moo tax nga raar, gisatul la ci dara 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 dara, nga toog jàpp sa ñàmbur te yaay porte parole bi, ndax gis nañ parfois da ngay gis ñii di wax fee di wax, mais à chaque fois Père Diaw bu defee tey sorti bala moo defaat sorti, lan la? Da nga bëgg a génn ci làmb wala da nga bëgg a toog seetaan?
Waaw, xam nga du jàjjeekoo mi jiite làmb ci sax, di nga gis ñu tëgg 10 combats du ñëw, ndax dañu fal président Macky Sall, fal ministre des sports, fal ministère yëpp, moom dañ ko fal. Kon keneen ku naan les jeunes amateurs la nangam amateur, ñooñu ñi leen koy wax dañ leen di dóor di leen nax. Góora damay jaar ci turam, ku bëgg làmb la, ku sonn ci làmb la. Taxawaay du jànjeekoo rek la yor pour làmb jëm ci kanam. Na ñëw talal loxoom grand ñu ànd. Gis nga cër bii muy xëccu, su ñëwoon ci Doudou Diagne, Doudou Diagne mooy taxaw jox ko ko topp ci gannaaw. Bu amee lu ko jaaxal mu ñëw ci Doudou Diagne mu xelal ko.
Mais Doudou Diagne nekkul di xëccoo président des amateurs, ndax nekk na ko pour mu ñàkk koo nekk. Fañ doon fale lañ koy follee, keneen falu. Te nag lu mën a xew, Doudou Diagne day folle ko, keneen nekk fi. Man cër bii ñu ma jox tey nga ko mas a xam. Tey nga mas a xam ne boo demee ci texte yi, boo demee bureau CNG, sama tur ngay gis. Mais man làmb la, samay baaru mbaj sama we fexe naa ba làmb xàmme ma, ñuy dunda làmb xàmme ma, nitu dëgg yi xàmme ma. Kon lu muy xëccoo ci làmb? Làmb yoon yii mu ne dafa commencé dérouté. Te su ma ko waxee ñu ne lan moo tax Père Diaw di ko wax. Làmb ji tegul ci yoon, chute yi bare na, wax ji bare na, ñii di telli telli di wax, kenn ku nekk di wax nu mu la neexee, di jey nit ñi naan leen yow la Yàlla yónni. Ñoom ñoo gën a dérouté làmb ji. Ñi ànd ak mbër yi dañu dérouté mbër yi, ñi nekk ci làmb ji dañu dérouté làmb ji, waa CNG dañ leen dérouté. Te sport affaire yi dëgg la. Làmb ji yoon wii ma ko gis du jóg ci coow. Ba nga laaj ma ne du jóg ci coow, ndax dëgg ji ko sosoon daf fii bëgg a jóge. Nan ngay fekk sa nawle muy géer comme yow, di as gor, dem liggéey ba am teraangam, yow nanguwuloo xëy, nanguwuloo wàcc, heure boo xëyee topp ko.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.